Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex.
Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Feeling Dakar TV, première chaîne people et politique du Sénégal, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci Feeling Dakar, di am mbégte saa su nekk ci jàkkaarloo ak yéen ci seen chaîne bu mag bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp saa su ne, di fi jëlee lépp loo xam ne njariñ la. Tey jii nag ma amaat jotaay bu yaatu la boo xam ne war naa ko séq ak suñu sëriñ, suñu kilifa ki ñu naan Sëriñ Malick Sall. Sëriñ Malick Sall moom itam dafay yëngu ci lépp loo xam ne ci wàllu luy faj soxlay doomi aadama yi, moo xam tawat soo amee la, moo xam loo mën a amee, moom mi nga xam ne mooy borom cabine Tawfekh fële ca Latmingué. Sëriñ Malick dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Feeling Dakar TV, mu daal di nuyoo ak ñoom, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ok, ñu ngi lay fay. Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Sang bi, ñu ngi lay fay di la nuyu, di nuyu ñu ñuy topp ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sunu waxtaan bi mu doon njëriñ ñeel képp kuy seetaan incha allah. Maa ngi nuyu nag ñi nga xamante ne bii ñu ngi ànd ak ñun ca liggéey ba fële ca Latmingué, waaye rawat nañu yore sunu page bi, ñoom Ibrahima caméraman ak Jim ñu koy jàppale yëpp ci liggéey bi, mais cabinet Tawfekh TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu incha allah.
Mu ngi noonu Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh TV, mu ngi nii tey ci Feeling Dakar TV war a seq ak ñun jotaay boo xam ne dinañ ci yaatal njariñ. Waaye balaa loolu dañu tàmm saa su nekk bu kilifa toogee ak ñun ñu laaj ko ci xew-xewu jamono, mu wax ci gis-gisam, wax ci itam li nga xam ne moom moo ci xalaatam. Ñu gis ne jamono ji sëñ Malick, jamono ji réew mi yëngu na, su duñ ne sax réew mi, mais ci réseaux sociaux bi boo duggee bari na lool ñu ciy coow, coowul Bril Fight for xale boobu di Dieynaba, nga xam ne la ñu seq ñoom ñaar daanaka dafa dem ba àgg ci loxoy yoon, muy kii bëgg a sàcc kii, wàllu infidélité, jiiñante nangam, yàqante der bi. Léegi loolu ni baree ci dëkk bi, sëñ bi, ak yenn jëf yu ñaaw yi ñuy nemmeeku fii ci Sénégal, ban gis-gis nga ci am?
Ok, jërëjëf sang bi. Xanaa axiru zaman rek, ndax Serigne Touba waxoon na axiru zaman heure bi ñu ci tolloo lii ak lii ak lii ak lii, te yooyu yëpp ñu ngi ko commencé gis. Ndax li gën a wóoradi rek mooy Cheikh Niass boo xamante ne bii mu ngi dajeek benn jigéen gu tudd Faatu, takkul ko, ñu war a mën a bokk benn néeg, kii di am caabi, kii di am caabi, comme si que sëñ Malick Sall ak soxnaam. Loolu buñ ca tolloo rek yàqute jamono la. Ñu dem nag ba naan ay damaa wor moo tax ma defee nii, loolu du solution.
Te war nañoo xoolaat jikko yi, ndax jikko nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko suñu borom di tagg ci jikko rek la ko taggee.
Yàlla na caabi féete ginnaaw aussi, ñu ngi koy ñaanal ba ñu mën a julli Yàlla na seen njaboot.
Kon war nañoo xoolaat defaruñ yi, waaye tam waajur yi war nañoo gën a wax ak xale yi, waaye tam xale yi war nañoo gën a dégg waajur yi.
Ku am soxla wala yitte boo xam ne gën na ci yow, Yàlla na ko suñu borom def. Donc di am mbégte bu baax a baax a baax, di gërëm nag sama gars yi ma àndal, ku mel ni Papa Seck, sama tukulóor bëgg ma, fonk ma, amul sago ci man.
Waaw, bu ko defee rek Yàlla dina def jàmm, ndax koo xam ne lañ la déggoon ci coow ci mbiru sexe la, ñu ñëwaat tey ji déggaat la ci leneen loo xamante ne bii sexe am na fa, ndax am caabi ak indi caabi moom soo ca amee ngeen di bokk fanaan, lu ne xaj na ca, lu ne nekk na ci sax laay wax.
Bamba, mu ngi nii, moom tamit amul sago ci man. Mu ngi nii, mooy li ma la wax rek, lu bari, mais ñu ngi suñu
Ñu ñëwaat ci mbir alal ak ay téléphone ak yu mel noonu. Kon war nañoo xoolaat nag bu baax a baax ñun ñi nga xamante ne bii ñun ñoo nekk ci réew mi, xam ne daal kuy dundul lislaam sariya gu wér yu baree bare di nga ko moytu incha allah rabbi.
trop, mais bon, suñu borom moom mooy sabablu rek, moom noppalu. Donc dafa gën. Léegi nag ñu ngi préparé yeneen affaire puisque nag ci suñuy soirée ñu affaire, xam nga, incha Allah xam nga comme que le 7 mars incha Allah, waaw, ñu woo ñëpp ñu gaynde, waaw, 100% ambiance.
Macha Allah, mu mel ni foofu itam war na am message boo mën a lancé ci ñi nga xam ne ñooy faral di jël xale yi di leen wayloo wala di leen feccloo, au lieu que ñu war leen a jël yor ci ñoom yeneen jikko lu dul wayl, parce que xale boo ko xasee ba miinal ko succès rek, am na noo xam ne buñ ko encadré wul mën na fa jaare yàqu.
Donc di leen wax ne dogotu mag ñi moo ñun la ñu yëngal ko, incha
Loolu tamit lan nga ci la?
Li ma lay wax mooy lépp lu yàqu ci réew mi, fecc ak musique moo ko yàq.
Allah noonu lay demee.
Ndax tey rajo yeeg télé yi yépp laa ci boole, 24 heures sur 24 musique kandang kandang.
Waaw, man nag li may yëg rek laay def.
Kañ la diine di am wàllam?
Man li may yëg laay def.
Mooy vendredi. Loolu bu fekkee ne vendredi dong la Yàlla moom, loolu bu baax war na ñi nga xamante ni ñooy directeur général yi, ñoom ñooy njëkk war a xoolaat seen bopp.
Li ñu koy may nag mooy ci mbedd mi ñu nekk des fois, xam nga, mbapat du mbapat, ndax ñun avant ñuy mbapat dañoo tombé ay simbu mbapat, xam nga, tuur tuur ngoon bi genre affaire yooyu, waaw, ba dem ci ngénte ni lii la ñuy bëgg, xam nga, comprendre nga.
Donte nag média dafa am lu koy dundal, waaye làmp faalam fii gisuñ ko benn yoon mu teg lu caaxaan loo xamante ni bii mu ngi noonu. Coy gañe dara, waaye tey bu fekkee ne man maa dajalee ñooñu fay leen ñi fecc, li mu ci am moo ëpp fuuf ñoom liñ ci mën a gañe.
Léegi mag ñi toog seen kër lii la ñuy xale bi nekk xale lii lay bëgg, nga mën a boole loolu lépp nag, jël ko mu nekk benn affaire nga jox ko ku nekk yëg ci bopp.
Te beneen bi mooy fecc dafa defarut réew, fecc dafa defarut réew. Fi tey mu gaa yi di seetaan, suñ fekkoon ne dañuy oo ku mel ni Oustaz Alioune Sall, Yàlla na ko Yàlla yokku wér, waxtu woowu jot ñu ne ko kaay jàngal nit ñi seen diine, ñu toog jàngal nit ñi seen diine.
Feeling Dakar, waaw, nekk moom wax dëgg Yàlla, yow moom sama rakk nga, sama xarit nga, te ku nekk ci macha Allah, maa ngi lay ñaanal guddal yoon bi.
Bu beneen yoonee ñu oo Serigne Mbacke Sylla kaay jàngale diine. Bu beneen yoonee ñu oo Aboubacar Tarawala kaay jàngale sa diine. Bu boobaa dina doon message bu am solo.
Donc yaa ngi liggéey, mais nag dafa tombé nga ñëw foo xam ne liggéey nañ ba yegg si fi ñu yegg si, Feeling Dakar, macha Allah, ñu ngi dellu ñaanal mu nekk mu gën a yaatu, waaw, mu gën a yaatu, ndax lii la nit boo nekkee ci benn milieu da ngay fexe mu donte tamit xam nga
Waaye kantaa ñu ngi dajaloo ci fecc ak wëy, góor ak jigéen di fa jaxasoo maanaam feccante wala ba wéet ñoom yi neen di wëy, loolu diine du ko nangu te diine du ko rafetlu incha allah. Te surtout ma col yi sax bu boobaa mën naa bañ a demee noonu. Man de lii rek laa ci am lu ma ci sànni incha allah rabbi.
Suñu jotaay bile borom Lat Mbengue moom muy yëngu ci wàllu cabine médical boobu di cabine Tawfekh, waaye itam dëkk foofu ci Lat Mbengue.
série. Waaw, mais man loolu ma njëkk a jaaxal mooy ba ma ñëwee toog, moom laay wax rek, non,
Numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf écran bi pour képp koo xam ne rek bëgg nga jokkoo ak Serigne Malick Sall ci lu mu mën a doon, boo ci jokkoo ak moom dina la mën a wuyu ci li nga bëgg.
mais madame Diop mais maa ngi gis ni muy téye caméra bi, fi la ko maîtriser li muy def.
Serigne Malick, dañuy ñëw ba tey ci sa wàll, parce que yow itam da ngay yëngu ci wàllu faj ak yi ni mel.
Madame Diop, Yàlla nga am jàmm, chéri Bamba, jàmm ci yow.
Seetlu nañ ne fajkat yi, ñaankat yi, dafa dem ba seen géew bi bëri pëcc xoo, kenn ku ci nekk di woote naan maa mën lii, maa mën laa.
Dëgg la.
Démb rek gis nañu koo xam ne moo fi waxoon ne dafay xar géej gi, génn ci génn réew mi, am na fu mu ne ñu woo ko, waaw, ñu woo ko en direct ci télévision, muy gën a wax di gën a tuumaal koo
Mu nga ko di waar.
Mais liggéey mooy loolu, liggéey rek lii day wane ne moom mu ngi liggéey rek mooy maye.
xam ne sénégalais la fii, di teg ci deram li loo xam ne kenn xamul lu mu doon, maanaam njariñ sax mënatuñ koo wax, ñoom dañuy tuumaalante ci seen biir.
Après bu ko neexoon day dem toog fee naan defal leen ma lii mais bon,
Loolu tamit war ngeen cee mën a wax yéen ñett.
Waaw, liñ ci wax man mooy position bi ma ci amoon te waxoon ko cabinet Tawfekh TV, waxoon ko Dakar Instant, waxoon ko Jàmm ji TV lay waxaat.
day dem toog fee naan defal leen ma lii lii lii, mais bon,
Ba muy toog naan dafay xar géej gi, laa ne leen waxul dëgg, day fen.
waaw, mais mi
Fen nag duwul saaga, fen mooy kasab, mooy wax lu duwul dëgg.
Waaw, mais mi ngi liggéey.
Malick Sall bu waxee lu duwul dëgg nga ne ko dangay fen, loolu wàññul dara. Donte nag sëriñ bi waxoon na ne nit bu waxee dara waroo tëb rek ne ko dangay fen, waaye ne ko gisewuma ko nii. Waaye moom ci yaroom la ak jàngaleem.
Yeah.
Waaye fen mooy Malick Sall wax na ne wala safrula moom waa ji wax na ne dina xaru géej gi te xaru ko, loolu rek wax lu dul dëgg la.
Waaw, mais mi ngi liggéey.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko laajee ndax jullit dina njaalo, danaan dane waaw bu sàgganee. Ndax jullit dina sàcc, waaw bu sàgganee. Lim yiñ ko laaj yépp ci ay laaj, ndax jullit dina ko def, dane waaw bu sàgganee. Waaye bañ yegsee ci ndax jullit dina fen nag, da ko fekkoon mu tëdd, waaye nee nañ dafa jóg taxaw ne ko mukk, jullit du fen. Kon nañ ci xam loolu. Lasaraar bii nag loolu moo ci dugg gën cee bëri. Waaw, tey bu fekkee ne toog nit toog na wax téeméeri wax, benn rek moo ciy doon dëgg. Te ma dolli la ne ñi nekk bitim réew a ngi dee. Waaw, ñu nekk bitim réew ñu ngi dee, waaye lu ci gën a bëri dañoo ràññeewul ñuy faj, ñuy ñaan ak ñi nga xamante ne bi dañuy naxe.
Day dem toog fee naan defal leen ma lii lii lii, mais bon.
Ndax ma wax ak Serigne Xaadim Sall, mu war ma yónnee xaalisam, ma war ko ñaanal. Diir lépp ñu ngi waxtaan ba juboo, ba mu yónnee ma xaalisam, mënatul maa jot téléphone. Loolu it wax lu dul dëgg la. Beneen ba mooy tamit nañu yëg ne xaalis bépp bu ñu jox ci ñaan, ñu war ko ñu war a ñaanal nit ki, ñaanalu nit ki ndax tëdd noosee ko. Billaahi wallaahi taala, balaa ñoo faatu danañu rëccu liñ doon juddoo, waaye itam bu ñu faatoo nag ba dugg ci suñu biir bàmmeel danañ xam ne lépp dëgg la. Ndax anam bi ko waral mooy tey Mor Khoudia bu jógee ko ba barab sàngam ut si Serigne Malick Sall, yaakaar la am. Waaye Serigne Malick Sall bu fekkee ne am na secret boobu, masala ñu ne Serigne Malick Sall mu ngi benn ndomba goo xam ne wëllu mag la, yow nga xamoon wëllu mag, xamoon njëriñu wëllu mag, nga ne jokkoog Serigne Malick Sall, mu ne la waaw jox ma nangam, nga jox ko nangam, mu bloqué la ak yaakaar boobu ak ñàkk xamoon nu mu def ba am xaalisam, nga jàpp ne loolu di nga ko lekk ci lekk bu sedd, mën nga koo lekk naanee ko galaas mu sedd guy, waaye safara lay doon ci yow. Kon nañ ci bàyyi xel képp ko xamante ne bii ñu ngi ñëw ci yow di la ñaan loo jubal. Wallaahi ñi ma jot fa jëflanteel ci ñu nekk bitim réew, bëri na ñoo xamante ne bii jox nañu seen sëriñ xaalis, mënatuñoo déggante ak ñoom, ñii dañ leen di bloqué, ñii dafay doy waar ci ñoom pour nga jot leen. Bu dee asaraar daa moom, gannaaw ba nga amee secret bi, liggéey liggéey bi war pour nga liggéey ko pour ñaanal ko borom, suñ borom dina la ci may résultat. Waaye boo ci raxee lenn loo xamante ne bii lu dul dëgg la, maanaam da ngay suñ borom da ciy génn. Waaw, suñ borom da ciy génn. Kon daal nañ jubal te di bàyyi di toog ci média bi di wax lu rëy pour nit ñi xamee ñu ci, ñi profitoo ci, bu suur ba jotee ñu daw.
Ñu daal di ci daw.
Waaw, loolu daal nañ ko bàyyi incha allah.
Loolu mooy li suñu borom wax naan kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma laa taf'aluun.
Wala tax la, walaay ndeysaan, walaay walaay.
Loolu moom gannaaw ba Yàlla dafa rëy ci moom. Doomu aadama war na koo moytu. Loo xam ne doo ko jëf.
Dëgg la, wallaay wallaay. Te tam nañu moytu, ndax tam am na yenn ñaan yi dafa xaraam. Masalan batuuta, am na ko fi gis muy ndamoo batuuta, nga xam ne lu ci gën a garaaw, ngeen jéggal ma yéen borom xam-xam yi seetaan, ñu ne ah Modou Dieng, mu ne naam, ñu ne la bindal ayatul kursi bi, waaye da nga koy juusal, waaye da nga koy booleeg maniw.
Batuuta. Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nga ne nag lii may def forcément Yàlla da mu neex Yàlla mu naqari Yàlla lii day am. Yëgal ne loolu boo ko defee ba mu réussir, Yàlla seytaane jay na la, Yàlla dooleel seytaane ci jay yim la jay. Waaye nag képp koo xam ne wax nañ ne fekk nañ fa batuuta ci say téere, sëriñ boo xam ne dafa faatu, ngay ñëw wër téere bi ba gis sa batuuta, ñaawal njortu ci moom.
Ok.
Waaw, ndax yi ci nekk ak ya ñuy utiliser ba ci ay ayatul xuraan nga koy jël di ko bindee deretu muus wala xeet yu mel noonu, loolu nañ ko bàyyi te xam ne diina nangu ko tey, diina nangu ko suba incha allah. Te luñ ci mën am tey danañ ñàkk lu ko ëpp ëllëg incha allah rabbi.
Est-ce que Muy lu doy waar xam-xamu batuuta, nga xam ne comme ni ko sëñ Malick Sall waxee rek, juutal alxuraan moom Yàlla na ci Yàlla musal, wala nga koy binde loo xam ne daanaka daganul.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Te nag duñ ko def ci réew mi, réew mi di amee jàmm. Loolu moom bu yebul président de la république ñëpp ñu koy jàppale ci loolu. Nañ ñu xool ñun ñuy liggéey ci wàllu asraar, ku ne ñu ñëw teg fa nit ñu xool nan ngay liggéeyee. Waaye wallaahi jël alxuraan di ko juutal, mbaa jël alxuraan di ko bindee ay deret wala ay nangam nangam, wallaahi réew moom ñi koy defee réew ma am jàmm. Loolu ku la ne wax mën naa nekk rek mënta nekk, wallaahi wal xuraan.
Mu lay wax lu juubu. Macha allah, sëriñ Malick Sall la ñu am ci suñu plateau. Dañ doon def benn entre parenthèse ci côté actualité. Sëñ Malick, dinañu dellu soit ci yooyu point, waaye dañuy ñëw rek ci wàllu xam-xam, muy li nga xam ne da ngeen ciy yëngu. Gis nañ ne wàllu muslaay da nga ciy yëngu, wala musluwaay ak yu mel noonu, maanaam luy aar doomi aadama ji. Sëñ Malick, est-ce que mën nga ñëw ci wàll boobu?
Ok, aywa, barakallahu fiikum. Li ñuy wax ci lu jëm ci wàllu musulaay, dañ lay wax ne nit ku nekk war na am musulaay. Ndax sax télé bii ma toog di def émission, maanaam wóorul rek ma ñëw rek toog ci jotaay bi def émission, bët yëpp di ma xool. Am na bët yoo xam ne tooke la, baaxul. Moo tax léeg-léeg nga gis yambar yu dëgër fit naan alors que dëmm moo la jàpp, te wallaahi dëmm amul. Nga ne dëmm moo jàpp nit ki, fekk li ko jàpp mooy bët. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne maanaam bët war nañ ci di muslu, làmmiñ war nañ ci di muslu. Am na koo xamante ne bi tam mu tudd la, ah waaye diw de yére bi mu sol nangam nangam, loolu jàpp yaram bi feebar ko. Léegi ñu ne diw mii kat làmmiñ moo ko jàpp, nga xam ne cat bu bari da koy def ci nit ki, mun na ko jural sax yaram bi diis. Moo tax sax wa in yakaadu doon lu am solo ci xeet woowu.
Incha allah kon danañ ko mayewaale mooy yu mel noonu. Kuy sentir yaram buy diis ak genre yu ni mel, bindal Faatiha wa in yakaadu nga di ko sangoo, kooku tam baax na lool ci wàllu yaram yu diis. Waaye bu dee musluwaay, ñun dañ koy liggéey. Léegi-léeg nit ki ñëw sax ne la: "Sëriñ bi, dama bëgg nga defaral ma bayre ak muslu." Bayre rek lañ lay wax, waaye bayre kese wóorul. Waaye ñun boo ñëwee ci ñun nañu dañu bëgg nga liggéeyal ñu bayre, danañ ci boolewaale musluwaay ba nga xamante bi bëgg-bëgg yi nga bëgg a am wala yi ngay dugg nga dugg ci jàmm. Waaye itam lu waay mën a wax ci yow it, fekk yow am nga musluwaay boo xam ne dina ko mën a protéger. Waaw, bu dee musluwaay nag, am nañ ci ndomba boo xamante ne bii juróom-ñaari gaw la. Am nañ ci càngat bu ndomb bi àndal. Ku ko am, incha allah rabbi, Yàlla mën na laa dimbale ba nga xamante ne bii musluwaay moom da nga ciy am protection bu baax, incha allah.
Ndomba bi nga tudd sànq muy ndomba wàllu mag, da nga koy liggéey. Moom dikkal ci ndomba googu, njariñ gi mu am.
Waa kay, jërëjëf. Xam naa ne wàllu mag moom doon na lu am solo. Defar naa ci bu yàggul, ku dem ci cabinet Tawfekh TV sax di nga ko fekk. Waaye ndombo googu njëriñam mooy boo ko amee te am ci loo jàpp. Xam nga man nag doo fi toog naan la boo ko amee rek sa aajo baax na, déedéet. Waaye boo ko amee am ci loo jàpp, neex te sax nga toog defar sa boolu suuf toog di ko jaay. Wallaahi dañ koy jënd.
Incha allah.
Waaw, incha allahu rabbi. Waaye nag nga am ndombo wala mag tëdd ci sa kaw laal naan wala mag laa yor, waaye loolu du la jëriñ dara. Waaw, loolu mënut a nekk. Waaye bu fekkee ne am nga ci lëf loo jàpp moom, mën cee teg sa loxo di ci liggéey, soo amee ndomb boobu bunt dina ci feeñ. Waaw, moom dina jox ci protection, waaye dina jox ci delloo liggéey. Delloo liggéey yi nag dafa am ay wuute. Am na ko xam ne dalay liggéey pour gàllankoor, am na ko xam ne day liggéey pour tëj sa làmmiñ. Foofu nañ ci bàyyi xel. Waaye yooyu boo ko amee, incha allah rabbi, moom da ngay mucc ci liggéey. Même am na ci saabu bu ñuy defar, saabu ordinaire bii lañ koy liggéeyee. Moom ku ko am rek, incha allah rabbi, Yàlla dina la musal ci ay liggéey ak def yu mel noonu, incha allah rabbi, waaw.
Am saabu bi da nga koy sangoo.
Saabu bi da nga koy sangoo, fu la neex nga koy sangoowee. Xam nga bu dee Alxuraan ji moom dañ naan la sangoo ko fu amul sobe. Waaye saabu boobu bu ñu la ko joxee moom, fu la neex nga koy sangoo, incha allah. 3 fan ci lañ koy liggéey. Waaw, waaye bu ñu ko defaree ba pare, saabu yii lay doon. Waaye da nga yëg ne moom jot nga ci dara, incha allah rabbi. Am na lu ci nekk lu wuteeg saabu yi ñuy jaay ci bitig yi rek, incha allah.
Macha allah, Wàllu bayre itam, parce que sama classe yi doon génn ci écran bi chaque jour ak sama waa ji ci ginnaaw caméra bi, ñun ñëpp bëgg nañ bayre, bëgg nañu siiw, bëgg nañu suñu tur dem fu ne. Loolu tamit sëñ Malick Sall da ci yëngu te am na yu ci yor yu am solo yu mën a baaxee askan bi.
Incha allah. Ki nga xamante ne bi yor na luy feeñ ci dara wala di liggéey sax ci loo xam ne lu laaj mbooloo la, li ma koy déey mooy am na secret boo xam ne bu ko defee, bu toogee ci micro bi mu jàng ko ñetti yoon, ëf ko ci baaraamu sànqalañ bi, wan ko, incha allah rabbi, lu mu wax dana dugg nit ñi te Yàlla dina ko musal ci accident micro. Mooy bismillahi rahmaani rahim, rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yow mi nga xam ne nag yow ndonga daara nga, yow xam nga loolu lu muy firi, du ma ci sax sori. Waaye ku koy wax di ko ëf ci sa baaraam bala nga koy jàng ci lem di ko naan, doo wax mukk luñ lay jéppee.
Macha allah.
Waaw, loolu moom nañ ko bàyyi xel incha allah, ndax tamit lu mat a xam la. Ndax léegoo-léeg nga bëgg nit waaye mu wax dara rek bett la lool ba nga mere ko ci.
Ok.
Waaye kuy faral di liggéey loolu, surtout ci lem sax, di ko jëfandikoo, Yàlla dina la musal ci wax lu lay dugal sax kaso. Yàlla dina la ci musal incha allahu rabbi.
Muy lu am solo loo xam ne sëñ Malick Sall baaxee na ko ñiy déglu. Waaye itam yow mi bëgg bayre dëggantaan, soo ñëwee ba ci moom wala nga jokkoo ak moom, dina la dimbali bu baax a baax ci bayre goo xam ne dina am solo lool ci sa dund. Waaw, moo xam looy liggéey la, loo bëgg mu feeñ la.
Te ñun jafewuñu liggéeyal, ndax tey bu ñu nit ki woowee ñu waxtaan ak ñun, ñun nag kenn yorul suñuy téléphone, ñun ñoo ko yoral suñu bopp. Waaw, ndax gars yi tamit loolu ñu yéen jàpp leen ci. Sëriñ ci ngeen di dalal nañ di jël seen téléphone yi.
Du wuyu seen bopp.
Waaw, te kuñ encaissé ñu nangu laa jël, loolu mooy dëgg.
Waaw, lu important.
Waaw, incha allah. Waaye ñun koo xamante ne bii jëflante nañ ñu waxtaan par exemple ba juboo ci benn 100 000 francs, yow da ngay téye sa 50 000, joxuñu 50 000. Bu ko defee ñu liggéeyal la li ñu lay liggéeyal ba nga gis résultat, nga door a joxe li nga xamante mooy 50 000 bu des. Li tax ñu koy def nag, léegoo-léeg ñu def ko lor ji, waaye li tax ñu koy def mooy sauver suñu métier. Ndax ñi ci dugg te wallaay bokkuñu ci. Ñooñu laa bëgg a xeexal, donte léegoo-léeg ma gaañu ci, waaye nag résultat moo gën lépp. Ndax tey bu nit ki seetaane vidéo bi, jëflante ak ñun, mu yónnee ñu xaalisam, ñu ñaanal ko mu gis buntu, yónnee waat xaalisam.
Moom dina jàppaat keneen andi. Waaye ma yónnee nit ki xaalis, mu ñaanal ma, ba ma ko yónnee jotaatuma ko téléphone wala ni ma ko bëggee amee ma ko ni ba pare boole ko di ma tëkku. Ba dootoo ñëwaat te ku ñëw danga ko yàq. Incha allah maa ngi nuyu Soy bu Jóob, seen mbokk la bu GCB, mu ngi def liggéey bu am solo ci xeet yu mel noonu.
Macha Allah.
Nga xam ne bu fekkee waa ji jaar na ci Seex Ñas, nga am ci gàllankoor nangootoo koo jël ba pare di tëkku waa ji, moom it mu am mu dem ci Soy bu Jóob wax ak moom mu nangam nangam, su ko defee yow it nga xool noo def. Parce que loolu léegoo léeg même yéen sax war ngeen am émission boo xamante ne bii ku jaar ci Malick Sall, Malick Sall triandé ko mu jaaraat fi, loolu dina wan nit ñi ne liggéey bi am nañu ci nekk te bokkuñu ci. Incha allah rabbi yow mel noonu moom nañ ko bàyyi xel.
Mel na ni ab message boo ñu lancé la ngir ñu nit ñu bàyyi ci xel, ndax ñu nit ñoo mën a bokk ci liy dimbali askan wi ba wan leen fu baax fi ne leen lii baax na téye leen, lii bon na bàyyi leen ko. Incha allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Donc sëñ Malick, bari na jigéen ñoo xam ne itam jamono ji ñuy wax ñoom ñuy seetaan, am na ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci seen barab di sëy waaye am doom tëna leen. Ñooñu itam yaakaar naa am nga pexe ci ñoom yoo leen mën a dimbalee buñ ñëwee ci yow.
Waa kay, jërëjëf sang bi. Ñàkk am doom ci jigéen dafa am lu koy waral. Balaa dara dañ leen la tënkal as lëf ci luy waral jigéen du am doom.
Li waral loolu, waaw.
Ndax mbiri télé la te temps la, waaye lépp itam am na émission bu tudd Pencum Lasaraar, ñu koy def fële ca cabinet Tawfekh TV.
Tawfekh TV.
Foofu tam bu fekkee ne gars yi abonné nañ foofu, émission yi ñuy def dañ koy mën a topp. Bu ko defee danañ xam bu baax a baax a baax thèmes yi nga xam ne ñu ngi ko fay traité. Jigéen bu amee ndoxum siti du am doom.
Ndoxum siti.
Waaw, ndax wallax njaan yi dafa am lim bu mu war a toll, mën na dem ba 120 millions wallax njaan boobu mooy jaadu pour doom am ci.
120 millions ci doole.
Mën na di wàcc nag, waaye bu wàccee ba 9 nag foofu doom mënatu fa am.
Ok.
Kooku góor ki la. Waaye bu dee jigéen ki nag moo am ndoxum siti, wallax njaan bu ñëwee dañuy njëkkante pour yegg fi ma ne amee doom, muy wàllu nen beeg yooyu bu fa yeggee.
Waaw.
Waaye am na yoo xamante ne bii siti bi jigéen ki am moo koy lakk ba nga xamante ne dafay rey lépp.
Ok.
Léegi boo defee nag loolu, traitement ndoxum siti yi ngay jël. Bu dee traitement ndoxum siti yi la nag moom, li ñu koy defar dafay jege, moo tax duñ ko mën a jox xaaj ci digg bi.
Waaw.
Waaye ku xam ne traitement ndoxum siti ñu ngi koy defee 15 000 francs, da ngay xam ne loolu jafewul. Garab nag nee naa la amul naan bu jeexee nga naan ñëwaatal nangam di naan di naan rek tëx bàyyi, déedéet. Garab fi nga jëlee benn kaas, bu dee li ñuy naan nga jël benn kaas, war ngaa yëg na garab gii moo lay faj.
Am na effet bu mu def.
Waaw, nañ ko bàyyi xel, tappale baaxul. Waaye bu fekkee doomu aadama bi ñëw na, ñu jox ko traitement ndoxum siti bi, mu naan benn sachet trois fois lay naan par jour ba benn sachet bi jeex ci 1 litre ndox, dana yëg ne moom am na lu denc ci moom. Su ko defee noonu la koy toppee. Bu fekkee ne yàgg na, lu leer lay wax, bu fekkee ne yàgg na, ñetti traitement mooy doy, surtout mu dem nag ba nga xamante ne bii def na wàllu hémorroïde.
Waaw. Ok.
Waaw, ndax siti boo gis mu ngi bàyyi ko ci hémorroïde. Bu boobaa ñetti traitement mooy baax. Bu boobaa 15 000 fois 3 defe naa 45 000 lay doon.
45 000, waaw.
Te bu heure buy jël si traitement lay indi 15 000 am. Bu ko neexee nag, bu dee comme ñu mel ni ñu nekk bitim réew, ñoom dama leen di yónnee ñetti traitement yoo xamante ne bii dañ leen koy boole, ñoom ñu fay lépp, ndax loolu mooy gën a moo leen di gën a arrangé ñoom.
Ok.
Waaye bu ko defee bu ko jëlee dina gis ne buntu feeñ na. Suñ garab nag muy garab googu, képp ku koy jël te yaa ngi tux, garab googu du la jëriñ dara. Waaw, damay wax ndax du ma bëgg a wax ci ki ma kanam image yi dara, nit jël garab gi gisul ci buntu bi naa, c'est-à-dire.
Ok.
Waaye kuy jël garab gi fekk ne yaa ngi xëcc li ñuy wax cigarette, moom garab googu yaa ngi sànni sa xaalis.
Waaw. Du la jëriñ dara.
Waaw, du la jëriñ dara, ndax li garab gi liggéey bu liggéey ba pare cigarette bi da koy yàqaat.
Ok.
Waaw, bu ko defee garab googu lañ koy jox. Bu fekkee ne nag rab moo ko waral, bu fekkee ne rab moo ko waral itam, cangat lañ koy defaral ak téere boo xamante ne bii da koy takk. Pour jigéen bi xam ne rab la, li mu koy def mooy da koy indil wàllu règle yuy jaxasoo, mbaa mu koy indil règle douloureuse. Boobu itam dañ koy fay, xam naa balaa bu émission bi jeex, ndax gars yi na ngeen ñu topp, bu émission bi jeex dañ fa may luy faj règle douloureuse incha allah, bu ñu temps bi xojul.
Ok.
Léegi bu ko defee règle douloureuse da koy def. Waaye itam di sëy ak sa boroom kër ba pare nga yëg douleur, ndax nee naa fu méttit warta am, bu fa méttit amee rek am na lu xew. Léegi bu ko defee nag loolu, boo jëlee sunu garab yi incha allah Yàlla dina dimbali. Bu dee règle douloureuse la ak xeet yu mel noonu, dangay xam ne wàllu rab la. Am na koo xamante ne bii nag mu ngi ëmb gaa, Waaye 2 weer 3 weer mu gént sëy.
Ok.
Bu géntee sëy su bët setee wala 2 jours ëmb bi yàqu.
Yàqu.
Waa ëmb bi yàqu. Yooyu ci xeeti rab la, waaye bu Yàlla dogalee doomu aadama bi jëflante ci ak ñun, incha allah solution dina am.
Waaw.
Beneen ba nag mooy am na ko xamante ne bii moom mosta am sax doom. Kooku it dañuy jël turu yaayam ak turam ñu xool lan moo ko waral. Bu ko defee daal dañ ciy ñaan, am nañ ci yoon yoo xam ne kuñ ci jëflanteel incha allah danañ ñëwaat fii comme ni ñu ko defee Dakar Instant def ko ci site yu bari.
Waaw.
Danañ ñëwaat fii ay émission, bu ko defee yéen ci nga xamante ni ñoom lañ jëflanteel te ñu jaar fii ci ñun, ñoom ñooy oote defal témoignage seen bopp incha allah, ñun ragaluñu loolu.
Wane ne jaar nañu ak yow ba te gis nañ ci seen bopp.
Ah, incha allah rabbi.
Macha Allah, lu am solo la. Jafe na loolu nga gis ab sëriñ bu toog di waxee ni muy waxee ne nangam bu ma la ko joxee boo ci boolee nangam doo ci am résultat bi nga bëgg, da ngay yàq sa xaalis. Donc nag loolu mooy dëggu, waaye itam wóolu li nga yor xam ko. Donc ba tey sëñ Malick dañuy ñëw ci wàllu sànq rek wax nga ko, ñi nekk bitim réew am na ci ñoo xam ne jafe-jafe këyit am nañu ko, am na ñoo xam ne ñu ngi fii bëgg nañu dem mais këyit lu jafe la ci seen dund ñu am ko. Yooyu itam da nga ciy indi ay jafe, da nga ciy saafara ay soxla yu bari bari.
Waaw, yooyu dañ ciy ñaan. Bu ko defee liñ njëkk a xool mooy ki nga xam ne dafa war a dem bitim réew. Masalan Modou Dieng, xaaral ma may ko ko, dafa war a dem Angleterre. Waaye Modou Dieng moom war nañoo xool ba xam ndax mbiram mu ngi Angleterre wala déet.
Ok.
Su ko defee da ngay xool adat turu Modou Dieng ak turu yaayam. Su ko defee adat Angleterre nga xool chiffre bi mu la jox, nga def sa calcul ak sa wàllu xam-xamu baat, da ngay xam kuy wërsëgam fa wala déet.
Waaw.
Bu yooyu weesoo doomu aadama bi mu ngi tënku ci ndox, ngelaw, suuf, safara. Nga xool kooku bal na ci bokk. Même tey bu la neexoon tey Dakar Feeling Dakar bii mën nga xam ba xam ndox la bokk wala safara la wala ngelaw la wala suuf la.
Waaw.
Léegi boo xoolee Modou Dieng boobu ba xam ne safara la masalan, nga xool Dakar, nga xool Espagne wala Angleterre mu doon suuf, su boobaa mën nga ne ko baax na.
Ok.
Waaw, bu faa baax na. Léegi nag nga defaroo ko ay cangat, xam sarax yi ngay génnee, ndax du ma leeral lépp ci émission bi ndax gars yi dañuy jël. Waaye nga xam sarax yi nga koy génneloo, su ko defee rek buntu mën na ci ay feeñ.
Ok.
Waaye am na koo xamante ne bii moom mu toog fii du am, mu dem bitim réew du am.
Ok.
Waaw, kooku it day ñëw. Waaye boo ñëwee it war nga xam lan moo waral loolu, lu tax moom bu demee du am, bu ñëwee du am. Ndax am na ñoo xamante ne bii ñu ngi liggéey bu baax a baax waaye amuñ dara, amuñu dara.
Effectivement.
Loolu nag ci nit ki lay nekk, waaye bu baax am na ay càngat yoo koy defaral te ñu moytu yenn càngat yi.
Waaw.
Ndax tey ki nga xamante ne bii biddiw bu leer la yor, muy dem ci zulmaani yi di ca sangu ak xeet yu mel noonu, dalay tëj waaye du la jëriñ.
Waaw.
Waaw, loolu nag war nañ ko xàmmee, surtout ñi nga xamante ne bi ñu ngi ndamoo zulmaani yu. War nañ xàmmee bu baax kan lañu war a liggéeyal zulmaani yu ak kan lañu war a liggéeyal ci nuuraani yu insha allahu rabbi. Te li gën a foor ci doomu aadama mooy diineem. Lépp lu ñu ci demee nañ xool suñu diine bu baax lu mu ci wax insha allahu rabbi.
Ñu topp loolu.
Ñu topp loolu, bu ko defee rek danañ noppalu insha allah.
Lu am importance nga wax ba wax nga ci wàllu seet aussi ne am na loo xam ne bala nga cee engagé wu da nga koy xool, te da nga yëngu ci istixaar, da ngay ñëw itam ci wàllu istixaar ak xalwa. Lan moo leen différencier xalwa ak istixaar, te yëpp de wàllu seet la.
Waa kay, jërëjëf. Bu dee istixaar la, dafay nit dalay woo am soxla ak fu mu mën a nekk, ne la man ko soxla sàngam laa am, wala man ko dama bëggoon nga seetal ma parce que nangam. Li ma gën a bañ nag mooy dama bëggoon nga seetal ma parce que lii ak lii ak lii, wax sa problème lépp. Waaye nee ko dama bëggoon nga seetal ma yem ci.
Noppi.
Bu ko defee moom dina la xoolal, jël sa tur yaay. Ñun nag duñu xool ci pettaaw, waaye lépp lu ñuy def ñu ngi koy def ci suñu kurus. Mbaa ñi bu dee fanaanoo bi la naafila la ñuy def, jël turam ak turu yaayam, wax ci borom lu mu dul dindi.
Ok.
Waaw, du ma fa nekk nag naan la nag da nga am oto wala da nga am kër wala da nga am nangam. Nangam ji di la dal laa lay wax ba ñu régler li ma la wax tax dal na la wala dalu la ba pare ñu door a yëg ci kaw.
Ok.
Ndax seet moom léegi dafa yow ah ala waa sa oto bi moom ñëwagul, nga ne ñëwagul, nga ne waa dina ñëw. Loolu du seet. Seet mooy ah yow mii kat sa tànk bi di métti kat nangam, nga ne waa tànk bi effectivement, nga ne ko defal sarax sàngam, defal sarax sàngam.
Ok.
Waaye lépp da nga am nangam, kooku jaruloon mu doon seetlu.
Ok.
Ndax ku góorgóorlu suñu borom fekk si la. Léegi bu ko defee dañuy jël turam, loolu mooy njëriñu seet wala istixaara. Bu dee xalwa, xalwa nag mooy kenn amoon soxla bu rëy wala ñu jàppoon ko dugal ko ci kaso bi, wala ay problème, wala sax ay bëgg-bëgg yu nekk ci kanamam, wala sax Serigne Khadim Sall soxla maire bu Grand Yoff ba bëgg cee jot, nga duggal ko xalwa, ñaanal ko ci Yàlla.
Waaw.
Bu ko defee sun borom dina def tawfeex. Bu xalwa bi jeexee, sarax ya cay feeñ, loolu mu ngi feeñ ci diir bi nga tëddee di nelaw. Yenn nelaw yu gàtt nag lay doon.
Ok.
Xalwa am na 3 fan, am na 7 fan, am na lu ko gën a bari.
Ok.
Waaye rek man ku ma koy defal bu 3 fan lay jël, ndax du ma jël boo xamante ne bii bu may gàllankoor la samay diggante ak yeneen nit ñi, incha allah rabbi.
Macha Allah.
Su ko defee daal dañ ko ci defal ñaan ba bëgg-bëgg bu ko taxoon a dugg xalwa wala problème bi ko taxoon a dugg xalwa, suñu borom teggil ko ko, incha allah rabbi.
Ji ñu ngi waajal ay élection yoo xam ne wàllu xëccoo la, muy xëccoo gox yeeg goxaat yeeg yu mel noonu. Ñi nga xam ne dañuy xëccoo dara, moo xam place la, moo xam lu mu mën a doon, xanaa bu ñu sëñ Malick am na ci yu efficace yu mu leen mën a defal.
Waaw, am nañ ci yoon yoo xamante ne bii bu dee mbiri politique la, suñ waxtaanee ba déggoo moom, yow du man nangu politicien bi deseel ma dara.
Waaw. Ok.
Waaw, ndax bu amee la am soxla pour nga gisaat ko problème lay doon.
Oto bu paan boo ko poussé rek, bu tàkkee bala.
Mu ngoog bu tàkkee bala fi. Waaye bu ñu juboowee bala ñu jël engagement nag danañ ko xool.
Ok.
Bu ñu juboowee incha allah am na ci yoon yoo xamante ne bii Yàlla dina la ci defal jàmm. Waaye nag gis naa maire yoo xam ne nga ñaanal leen ak nga ñàkk leen a ñaanal, man ma ñaanal leen ak ma ñàkk leen a ñaanal, billaahi dañuy wàcc.
Yenn maire yi nekk fii ci Sénégal.
Yenn maire yi nekk ci Sénégal, xam naa ci quelques maires yoo xamante ne bii billaahi wal quraan dañuy wàcc.
Déet waay.
Waaw, loolu moom nañ ko denc, waaye billaahi danañ wàcc. Waaw, loolu Yàlla moo ko programmé, loolu ñaan mënu ci dara.
Xanaa bu Medina bi ci la bokkoon.
Cheikh Ahmadou Bamba Fall, non, kooku moom wax dëgg Yàlla gisal naa ko leneen, waaye man maa bokkul ci gaa yi toog naan gis naa nangam ak nangam ak nangam.
Ah, ndeysaan.
Waaw, kooku moom gisal naa ko leneen. Am na kilifa yu ñu gisal leneen, waaye du ma toog di doxee noonu.
Ndeysaan.
Du ma ci joxe rek saraxu kenn, waaye nag lu ma ci gis bu dee safaan la, Yàlla na bu mu am, bu dee lu baax la Yàlla na am. Waaye du ma ci détaillé bu baax comme par rapport ak métier bi ni mu yàqoo te ñenn ñi yàq ko ci ay nangam dina dee ak genre yu mel noonu.
Waaw, Aliou Sall nag moom, Aliou Sall bu Géejawaay moom, waa Géejawaay dafa mel ni fi ne kii nañ ko de.
Waaw, Alioune Sall bu Géejawaay moom, waaw, gisalu gu ma ko dara, moom bokkul ci ñi ma gis.
Ndeysaan.
Waaw, bokkul ci ñi ma gis, waaye nag na bàyyi xel Ahmed Aïdara.
Waaw, Ahmed de ci tànk.
Waaw, na ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, loolu moom falaa cay yem.
Xam naa question bi ma lay laaj moom du arrangé sàcckat yi, nañ ma baal nag ci kàddu gi, ndax dafa mel ni da nga yëngu itam ci garab goo xam ne dafay musal nit ñi ci sàcc, boo xam ne sàcc la moom bu yow ngeen bàyyi ko parce que loolu du métier. Sëñ Malick ñëw na indi solution bi.
Waaw, garabu sàcc dafa am ñaar. Am na boo xam ne da nga koy def ci sa buntu place ngir Seex Ñas bu xelam daj sax mu dugg fa naan dafay sàcc.
Waaw. Waaw.
Waaye am na boo xam ne da nga koy def ci sa biir place pour bu Seex Ñas ñëwee ba yëkkati caméra bi taxaw fa, ni mu téyee caméra bi nga xam ne bi téye na caméra bi ba nga xam ne leer na dem moo des, mu taxaw fa xaar borom ñëw.
Waaw. Ok.
Yooyu ñaar yooyu yëpp am nañ. Bu fekkee borom nag bu ñëwee dañ ko wax nu muy def, bu waa bu mu ree nag, ndax bu ree baaxul, waaye dañ ko wax boo jàngal nangam mbéj ko nangam nangam ci lexu ndeyjooram, su ko defee lépp day deñ. Ñaar yooyu am na, waaye ku ci jokkoo ak ñun am nañ ci solution xam ne bi ñu la ko joxee di nga toog di nga kontaan. Ki nga xamante ni bii nag day sàcc te bëgg a bàyyi mbaa nga bëgg mu bàyyi, am na li ñuy defar moom tam ci saabu.
C'est ça.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi ko defee saabu niw. Saabu niw donte boobu tamit lu wér la, waaye man saabu ordinaire rek ma téye ci def ci li ma ciy def, tudd ci turam ak turu yaayam ne ko bàyyil sàcc, ñi ñëw fexe ba mu sangoo ko wala mu raxas ci ay loxoom, keroog lay tàggali kook sàcc.
Est-ce que
Te sàcc am na kuy sàcc parce que mu ngi ko tàmmee ci virus la boo xam ne amaana yaayam dafa ba mu ko ëmbee dafa jël benn caaf wala lu ndaw loolu rek lekk ko.
waaw.
Xeet yooyu mën na ci doom ji bu juddoo, mën na bu Yàlla bu ko Yàlla dimbaliwul mën na doon sàcc.
Ok.
Am na koo xamante ni dañ koy liggéey pour xiirtal ko ci sàcc. Man faj naa ci koo xam ne mu ngi nekk Kaolack Casamance, moom jëkkëram jeexlul dara, moom jeexlul dara, day sàcc sax di génn ci mbedd mi di ko maye.
Ndeysaan.
Imagine benn première dame bu yor bu dugg ci benn kër ba muy génn sàcc kuddu, lu mu koy doyee, waaye duul sago moom il faut mu sàcc. Loolu nag xeeti def-def la, waaye yooyu yëpp incha allah kuñ ci jokkoowal sa xol dina sedd incha allah rabbi. Te nee naa la danañ ñëwaat fii Feeling Dakar, su ko defee kuñ jëflanteel dina woote incha allah.
Ne man defal nga ma nangam ba mu.
Incha allah rabbi.
Rek xam naa suñu waxtu xocc na, waaye bala ñoo jeexal dinañ la laaj xam-xam bi loo jàng la wala loo doon la, ndaxte gis nañ ne bët yi itam du gis. Loolu itam war na ko leeralal ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Waaw, lépp lu ma gën a neex ci àddina nag mooy silmaxa gii ma doon.
Waaw, ndax lislaam moom am na yéen fu mu leen tënk pour ngeen fay xool, waaye man alhamdulilah rabbil alamin, man kenn duma ci samay bët. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Te lii suñu borom teg ñu, maa ngi ciy profité wax bépp handicapé, lépp loo xam ne suñu borom teg na la ko nga muñee ko Yàlla, santee ko Yàlla, àjjana lay doon ci yow. Loolu nañ ci bàyyi xel. Bu ci des nag mooy ñun xam-xam bi jàng nañ ko, gëstu nañ ko, ndax man mii di wax ak yow, suma maam Serigne Mamad Sall, di ñaanal ki nga xam ne moo ko fa nekkal muy Serigne Thierno Sall, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, seexu Serigne Touba la. Ndax suma maam dañ ko boole woon ak sëñ Ahmadou Fadiama Niang, Serigne Touba moo ko boole woon ak moom, ne ko bu la gërëmee gërëm naa la, waaye bu la seexalee seexal naa la. Waaw, ci la ko sëriñ bi seexal. Ñu doon nag jógee ko Mbàkke, mu ne ko ñu ñëw ba Latmingué, moom mu ñëw ba Latmingué mu sanc fa. Kon dañuy wax ne kon ñun bokk lañ fu baax. Ñaareel ba itam ñu bokk ci murit yi, waaye féete kër Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou moo waxoon ne mu ngi woon ndaw ñi. Waaw, ba mu wooyee ndaw ñi nag bokk naa ci ndaw ñu wuyu, waaye nag Yàlla moom moo booleeg Serigne Saliou ci jëmmi Sëñ Béthio. Waaw, loolu lu may feddali la. Sëñ Béthio tam moo ñu jël boole ñag jëmmam ju tedd ji. Kon lii daal lañ ci wax, te gën a defaraat liggéey bi rek, te xam ne daal lu waay wax fii yëgal ne di nga ko wax ëllëg yowmal xiyaam. Beneen bi tam mooy jullit moom bokk na ci liñ ko tere mooy wor, te wax ne man nga nangam ba ñëpp song la, nga lekk seen xaalis, mënatoo leen sax jël téléphone. Loolu ci xeeti wor la, nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp incha allah.
Sànq ne woon nga da ngay maye ñi nga xam ne ay jigéen lañ di la seetaan di amee règle douloureuse, mën nga leen koo may, nga joxewaale kàddu gu mujj gi ñu mën a tënkaat beneen jotaay incha allah.
Incha allah, alhamdulilah. Waa kay, ki nga xamante ne bi dafa am li ñuy wax règle douloureuse, na ut ndoxu zam-zam. Bu ko amee mu ut lem, mu jàng, yaakaar naa ne yomb na, ndaw ko ndaw yu bari mokkal nañ ko, muy walansiri ak li ilaafi ak qul a'uuzu bi rabbil falaq. Bu ko ëffee ci ndox moomu na ko naan. Ni mu koy naanee mooy heure bu réglam yi waree ñëw na ko naan, bu na ci naan ñaari yoon, su jeexalee règle yi na ko naan ñaari yoon, def ko ñaari ñaari jamono. Su ko defee rek incha allah Yàlla dina ko dimbale ba jafe-jafe boobu feeñ ci incha allah. Waaw, kon li ñuy tàggatoo rek mooy woowaat ñëpp ci sunu page YouTube yi, muy cabinet Tawfekh TV. Ñun ñëpp nañ ci abonné, su ko defee da ngeen ñu mën a topp. Waaye xaaraat leen ñu, du yàgg danañ ñëwaat fii nga xamante ni fi lañ toogoon. Ndax tam bañ ko defee bépp site buñ mos a jaar def fa émission, jaaraat nañ fa pour ñi nga xamante ni jot nañoo xam ci émission boobu, ñi waxaat li nga xamante ni moom lañ gis ci loolu. Waaye di jaajëfal yow mi ak directrice bi, gis nañ ni mu ci jàppee. Waaye jaajëfal sëñ Xaadim mi ñu àndal. Waaye jaajëfal tam ñoom Ibrahima ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñu yore site ba di fa liggéey liggéey bi am solo muy cabinet Tawfekh TV. Kon dañ koy tëjee rek ñaan gi nga xam ne moom la suñu wayjur bu tedd bi Oustaz Alioune Sall di wax, mu Yàlla Yàlla defal seen mbir te defal suñu mbir, te ku nar a faju wér bu yegsee ci ñun faju, waaye bu narta faju nag Yàlla buñ ko gis. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu amoon ci suñu plateau Serigne Malick Sall Latmingué, borom cabinet Tawfekh bi nga xam ne moo amoon ak ñun jotaay tey. Gis ngeen njëriñ yëpp yu mu fi génne. Donc képp ku bëgg a jokkoo ak moom, numéro téléphone yi mu ngi noonu, wala sax moom itam ngeen koy topp ci page YouTube bi nga xam moo di cabinet Tawfekh, bu ngeen cabinet Tawfekh TV. Su ngeen demee foofu di ngeen ko fa mën a topp ci jotaay yu bari yi mu fay amal. Donc nag di leen jox dig daje ci beneen jotaay boo xam ne amaana dinañ ko amaat ak moom. Wéy leen di topp suñu programme fii ci Feeling Dakar TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Naan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.